Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers pour nos amis agriculteurs.
Maktabatu Touba Daaru Saam, njiit la di bàyyi Sëriñ lay, ñu ràññiku lool ci bépp jumtuwaay bu jëm ci dundal diine. Mu yaatal ay bànqaasam nag, tax na mu ubbi leen màkkaan mu bees ci dëkk bu sell bii di Touba, ci yoonu Gédé wi. Boo jugee jumaa ja jëm Gédé, mi ngi lay féete ci sa ndeyjoor, jàkkaarloo ak kër Sëriñ Mamor Mbàkke Murtada. Lépp lu ngeen soxla ci wàllu alxuraan ci mbindin yu wuute ak ay mool yu wuute, rawatina kaamil yi nga xam ne Sëriñ Abdoulahan Mbàkke moom Sëriñ Soy bu moo ko bind, wala Sëriñ Amidun Lo, wala Sëriñ As Jaxate, waaye yeneen xeeti kaamil, ba ci kaamil yu doore yi nga xam ne ñu bëri taamu nañ ko ngir joxe ko àddiya wala jox ko ku ñu fonk. Bu dee téere xam-xam yi niki noonu, wala téere Sëriñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, wala téere Sëriñ Alaaji Mbàkke yi nga xam ne moo xam muy tombi sëriñ bi di waxtaani sëriñ bi, wala sax ma faatewul jinaan di diiwaan bi nga xamante ne bi dajale na lu toll ci 624 xasaayit. Bu dee élèves yi tamit, dañu leen a beral loxo. Bépp téere bu ñuy teewoo ci seen wàllu programme, moo xam muy arabe wala français, am na fi.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn.
Ki jullit yi, gannaaw ba nu sante sunu Borom, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp nu gën a fab sunu bopp, sunu pas-pas, Sunuy wax, sunuy jëf, sunuy yéene lépp teg ko ci taqwallah. Bis bu nu sunu Borom di woo, Yàlla na fekk ñu doon dëgg-dëggi jullit. Ñu fàttali ne sunu Boroom mi nga wax ak ñun ci Alxuraan ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen amuk sunu Boroom gi ak yi muy àndal yépp, bu leen dallu, bu leen astandiku, teg leen seen tànk ci jaamu Yàlla ba faw. Bu ngeen ci jógee ba mel ne seen jaan wàcc na, luñ leen joxañ ne lu fu ñu leen joxañ ne leen fu baax a nga fa, ngeen jëm fa. Su baree ba bari, da ngeen dugal seen loxo foo xam ne bu ngeen ko génnee da ngeen kiilu. Yaa ayyuha alladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alxayra la'allakum tuflixuun. Ñu fàttali ne weeru baraxlu teru na. Weeru baraxlu nag bu teroo, jant bu so rek koor a ngi gën a jege si, doonte am na fit yu muy yóbbu yoo xam ne bëggu ñoo xam ñaata fan lañ am. Loolu xelum seytaane la. Koor moomu nga xam ne mooy weer wi yetti yëf daje yoo xam ne benn jullit mënu koo ñàkk. Yàlla nañu ko fekke te amuk wéram te tal ko, te luñ ca jëf suñu Borom nangu ko. Bu ñu xoolee ci nett lu yu wér ña fekke jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su weeru koor masaa teru, soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, musta gis, musta gis ku gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor woo weer ba mu jeex tàkk ci lu dul weeru koor. Waaye nag su weeru barax lu ñëwee moom day mel na du moom. Bu weeru koor jeexee dañuy defe ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duutu um mukk, wala boog duñ xam ne daa woor. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon lu muy nëbbu jullit yi, ndax léppam lañ soxla. Nee daal bu ñu waree moom dañuy defe ne moom koor lay négati, waaye saa bu baraxlu teroo moom dana gis muy woor ay fan yu bare bare bari, doonte nag du def at mu jot mu woor weer wi lépp, waaye fonkoon na daal di woor ci baraxlu. Ku ñuy wax Usaamatu bnu Zaydin nag radiyallahu anhu nee na moom ci boppam moo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu da koo jaaxaloon lool, lu tax daal mu fonk woor ci baraxlu wi lool. Mu ne ko baraxlu kat fi mu dugg dafa xat lool, dafa dugg diggante rajab ak weeru koor. Rajab ak la ca nekk lépp, jàmbaar yi di ko màng, woor ko lépp ba wooraale ci baraxlu. Am na jàmbaar yu koy def. Loolu lépp nag dañ koy waajale weeru koor. Mu mel ne baraxlu daf fee nar a tumuranke lool. Am nañu góorgóorlu ci rajab lool ba rajab jeex, ñuy séentuwaat weer wa ca ginnaaw baraxlu, ba tax nañu baree bari duñ ko baal xel nañ ko war a bàyyee xel, baale xel. Waaye lañ cay def mooy am na ci ñoo xam ne dañuy jàq seen fit wi testé si ñu naan ñaara ñaangami fan moo des ci koor, ak ko ñoo wuuteeg gaa yu jëkk ya. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ne baraxlu fi mu dugg moom, ñu sàggan ñépp dañuy tekki seen laxasaay. Yal nañu ci Yàlla musal. Tekki laxasaay ga mooy dañuy defe ne rajab jàll na, lañ ca santaane woon lépp def nañ ko, seen jaan wàcc na. Léegi nag nañ lekk naan ndax waajal weeru koor wi nga xam ne kenn du lekk, kenn du naan. Mu ne ñooñu dañoo déggut. Buñ déggoon la ma dégg, dañuy boole rajab ak baraxlu yépp waajale ko koor gi. Ndax baraxlu wii nga xam ne ci lañu nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may wax nee na danañ ci faral a yëkkati jëfi jaam ñi di ko gaaral sunu Borom. Moom nag nee na ak nam toll woon Day bëgg saa bu ñu koy gaaralal sunu boroom ay jëfam fekk mu woor boole ca. Kon bokk woor wu ñu taamu la ku ca woor. Benn, ñi nga xam ne dañoo ragal koor gi danañ ko ci tàmme, bu dee loolu kese la, Yàlla ñu ca la musal ci boobu pas-pas. Bu dee ñi nga xam ne nag moom lu baax la ñuy wër, saa bu ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yàlla nee na, la yonent bi di jëfe, kenn du leen ca man. Bu weeru koor wi ñëwee fekk tàmm nañ ko, seeni cër nangu ko, seenu xol bëgg ko. Waaye gaa yi nga xam ne ñoo topp ci sallallahu alayhi wa sallam it, bu barax lu masaan teru, téere bu waaye jël amoon dana ko seetiwaat, fas ko yéene ubbiwaat, rawatina nag alquranul karim, di ko jàng ka jàngaat. Am na si ñoo xam ne sax ci baraxlu lañ taamu woon di ca joxe seeni asaka. Ndax lan? Ndax ñiñ ko war a jox am luñ woore. Ne ko Sëñ Fallilu Mbakke daan waxe, bu weeru koor masaan teru, mooy jël rajo bi waxal boppam ci làmmiñu boppam, ndax xam na ne moom la ñuy laaj gaa yi ginnaaw bi. Da daan wax ne weeru koor wi di teru na, santaaneeb sunu borom, ku ko mën a boole ak liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi, ba bu jumaa jafe nekk tudd liggéey sëriñ bi, ku leen mën a boole na leen boole. Lii Yàlla ko santaane. Ku ko munta boole na bàyyi liggéey bi te woor, te ku amut lu mu woore na ñëw ma jox ko ko, jaanam wàcc. Moo tax am na si ñoo xam ne amuñu googu kàddu, waaye taamu woon nañ di génne asaka ci baraxlu wi di ko jox ñiñ ko war a jox, ndax ñoom ñu am lu ñu woore ñoom itam balay woow fàq. Daanañ ca faral jàng alxuraan, lépp di ko waajale koor gi. Daanañ ci gannaawal adduna di tàggatu ci taxaw guddi, daanañ ci tàggatu di tudd Yàlla lu bare bare bare, tudd Yàlla goo xam ne yàgg Yàllaa koy dégg, doo ilxaax. Moo taxoon ñu daan ko wooye shahrul qurra, weeru jàngkati alxuraan yi ak weeru nafarkat yi seen diine. Muy weer woo xam ne lépp toll nam toll ci màggaay ak neex a jaamoo Yàlla lool. Ndax kat bokk yi, bari na lu nit di yëngutu bëgg caa am ndam, dana ko waajal ab diir di def na muy def bu demee ca fa ñuy jongantee ji, di ko def ndànk ci moom kenn, wala ñu doon as mbooloo su ndaw di ko defandoo ngir bëgg bu ñu demee fañ koy defee ñëpp ne fa, fekk miin nañ ko, mokkal nañ ko. Gaaya nag ci weeru baraxlu wi ci lañ daan tàggatu weeru koor wi, woor bëccëgam yi ak li koor àndal lépp, taxaw seen kem kàttan guddi yi, doonte kenn gàllu ko ci seen loos, waaye dañ koy waajale weeru màgg woowee. Guddee ngi ci nag goo xam ne gii moom la ñuy tuddee guddi nisfu Saabaan, mooy bu ñu yendoo bëccëgub 14 ba jant ba sox, guddi googee jëm ci fukkeelu bis ba ak juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wane na ca ngëneel yu bare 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 yoo xam ne nettalikat yi nettali nañ ko, benn bu ca ëpp sa moroom doole nga ne bii, waaye am na ca boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa wax ne guddi googu su agsee, Yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jaamam ñépp seeni bàkkaar, ba mu des ku benn tomb bu mu ëmbal suñu boroom, ëmbal ko keneen nekk ca, ak koo xam ne da ëmbal mbokkum jullitam lu mu bëggul kenn ku ko ëmbal, moo xam ak mbañal kese la bañ ko, moo xam ak noonoo dox seen diggante, moo xam xeebeel dox seen diggante. Su boobaa suñ ko tuubul, Yàlla day téye dem ci ñeneen ñoo xam ne ñoom am nañ jotam, ndax day jàpp ne ñooñu amuñu ak jotam moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon boog guddi googu guddi gu mat a bàyyi xel la, guddi gu mat a baal xel la, ndax wenn yoon lay am ci at mi. Kon boog la mag ma waxoon ne ku desewut ci gémmiñam lu dul benn bëñ kepp, lu mu sàggan sàggan ci càgganteem ba bëñ ya dem ba ci ko fa ba mu des fa benn boobee nag, war na ko mën a fonk, war naa mën a weex.
Su weexut it, nga xam ne Yàlla ko bind noonu, war nañu mën a set. Moo tax guddi googu su agsee, Yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jullit yépp. Su boobaa nag jullit dañuy nekk ñaari xaaj. Am na si ñoo xam ne dana leen jéggal lenn ki seeni bàkkaar lañ xam, tuub ko, mu jéggal leen ko. Yàlla nañu ci boole. Waaye dana ci jéggalit ñi nga xam ne tam day maasale lépp. Ñaari xaaj yooyu yépp, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo tax bis yi nga xam ne dañu koy tànn ci at mi, diine tànn ko, joxañ leen rik way kum agsi, bu ko xamee bu mu ko raw. Ndax bu dee benn yoon lay ñëw, ndax nisfu Saabaan benn yoon la, wenn yoon lay doon ci at mi. Nisfu lu ne mën naa am, nisfu Ramadan mën naa am, nisfu Shawwal am, nisfu Dil Qa'da am, waaye nisfu Shaabaan moom benn yoon lay am, ne yee ba amee benn yoon, te yi ñu wax ci bii waxuñ ko ca yooyu. Waaye ñu fàttali it ne weeru koor, ku wóorut ngir tàggatu, ngir jaamoo ko Yàlla, muy ñaar yu bokkul it, am na lu ko ca gàllu loo xam ne su fekkee gàllu na ko ca, na ko baal xel. Muy ko amoon daaw borob koor ak wér mayu ko ko woon ba baraxlu teroo, am nag wéram, na xam ne bor du am rakk, na seet fan yanam toll, mu góorgóorlu ba baraxlu bañ koo raw. Ndax su ko góorgóorlu wut ba baraxlu raw ko ba koor gi ñëwaat, suy fay du fay yem ca kese de, danañ ko teg ay daan, daani àdduna. Mu des nag daan yoo xam ne daa dox digganteem ak doyadal suñu boroom ci gëm ne moo sañ a santaane, moo santaane, mu lànk kandaare. Yal nañu Yàlla musal ca loola. Kon boog waxtu fay bor la, borob koor. Seetlu nañ nag ci suñ jamono fay borob koor kenn gënu cee jàmbaare jigéen ñi. Te ñoom ñooñu wares na leen a joxañ bu koor gi agsee. Léegi nag ñu toll foo xam ni fii duñ mën a woor, waaye kenn du ko xam. Duñ lekk, nit ñi di leen gis, duñ naan, nit ñi di leen gis. Kañ ngay xam ne amoon nañ ci bor? Léeg-léeg mu ne damay woor, am xel dem ci dara. Waaye noonu ñu suturaale seen bopp, suturaale ko bëccëgu weeru koor, suturaale ko ñi woor, royukaay nga noonu. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg ak topp, te xiir ñu ba faw ci jëfee ay santaaneem, te musal ñu ba faw it ci mooy lu néew néew ci ay santaaneem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah, xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro 1 des peintures. Peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
Man bi majidin majidin xasmiya wajal bi jaay.
Lu jëm ci wàllu col, lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk, waaye wàññiwuñu ko. Ay xeeti cuuraay yi wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus, wala xeeti parfum yi ngeen di soxla, moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen, ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multiservice. Waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki. Waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi. Bu dee moolu xasida yi, am na mooli Touba Daaru Saam yi wala mooli Asna Xadim yi wala Daarul Himma wala yu Daaru Minam xasaayid yi.
Bàyyiwuñ dara, lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit. Ngir ay leeral, mën ngeen a woote ci 77 144 03 03 wala 76 755 60 60.
Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18. CCPS Sacré-Cœur VDN, 33 868 78 68 wala 77 615 32 32. CCPS rue Valmy, 77 082 31 18 wala 33 821 14 80. CCPS rue Tolbiac, 77 401 55 69. CCPS rue Fleurus, 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Établissement Mbaye et Frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru, lu ci mel ni aluminium pour bâtiment, fenêtre, porte ak protection, inox, fibrociment pour toiture. Boo bëggee tabax lu mucc ayib, matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et Frères am na itam gamme rideau métallique, lame pleine, tube ondulé, fer forgé pour menuisier métallique yi, inox ngir seeni ouvrage balcon, profil d'aluminium ak vitrage, faux plafond BA13 ak gamme verre. Te xam ngeen ne nawet bi yegsi na, moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande, mën ngeen woote ci établissement Mbaye et Frères ci HLM 1, avenue Cheikh Ahmadou Bamba, 33 864 75 15, wala ngeen woote ci seen succursale ci lu 3B Scat Urbam, Grand Yoff, téléphone 33 867 09 24. Ca établissement Mbaye et Frères, ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk, ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.